Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bi di Sen Kër TV ngir jàng anglais ci wolof, ànd ci ak Mr Ba. Ba léegi dañuy continuer ak yéen ci vidéo yooyu ñu waxoon leen mu aju ci wàllu pronom yi. Defoon nañ bi nga xam ne mooy ci njëkk muy I, toftaloon ci we, toftaloon ci bi nga xam ne mooy you. Bi ñu nekk nii nag mooy they. Vidéo bi mooy bi nga xam ne la ñuy expliquer lan mooy they, incha Allah, ci méthode boo xam ne dina la gën a dimbale nga xam they bu ko anglais waxee lan la ci jublu. Nga xam ne moom dafa boole yoo xam ne yeneen làkk yi amuñu ko wala luñ ci am bariwul, muy baat boo xam ne waaw boole na mbir yu bari. Mais incha Allah dinañ ko leeral benn par benn ba nga xam dëgg-dëgg lan mooy they buñ ko waxee ak yan moo yelloo ñiy jëfandikoo ko, incha Allah. Di la fàttali, bu fekkente ne abonné ko, nga abonné, en même temps like vidéo yi. They, they, baat bi nag du dey, du dey, they la, dafa nekk diggante T ak D. They, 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 the, they. Ok, they ñooy mooy ñoom. Léegi buñ ne they are, léegi nag nañu ko boole ak noun, mooy tur. They are, déglul bu baax a baax, di nga xam they lan lay jëriñ ci anglais ak taxawaay bi mu taxaw bi mu taxawu ci anglais boo xam ne yeneen baat yi wala yeneen làkk yi amuñu ko. Léegi bu ma nee they are Abdou, Anta and Ali, ñoom ñëpp ay turu nit lañu, waaye mbooloo la, nekkuñu fii de, ñoom ñu ngi fële. Deuxième bi ma ne mën naa wax ne they are table, chair and tree. Lële de table la ak chaise ak garab. Loolu mu ngi concerné loo xam ne du nit, dundul tim teg si, maanaam garab la wala chaise wala leneen wala table. Beneen bés mën naa wax they are dog, cat and mouse. Lële de maanaam ab xaj la ak benn muus ak benn jinax, dégg nga? Wala ma ne ma boole ñetti tiib yépp, they are Ali, cat and tree, maanaam ma boole nit ak leneen lu dul nit luy dund, muy cat, muy muus ak garab. Yooyu yëpp fonction bi nga xam pronom bi nga xam ne moo koy jël mooy they. They rek moo am droit jël ko, dégg nga? They are Abdou, Anta and Awa. Ñeele de Abdou la, Anta ak Awa. Noonu nga mën a continuer: they are table, chair and tree, wala they are dog, cat and mouse, wala they are Ali, cat and tree. Léegi nañu ko boole ak adjectif, muy melal. Mën nga wax they are ok, ñoom ñu ngi ci jàmm, comme nga ne they are good wala they are fine. Noonu nga mën a waxee they are white wala they are black. Moom jafewul, dégg nga? Ndax adjectif bi moom, ni ma koy waxee rek, du accordé wu, du ne bu dee benn bi lii ngay wax, bu dee mbooloo bi lii ngay wax, bu dee góor bi lii ngay wax, bu dee jigéen bi lii ngay wax, dégg nga? Yëpp ñoo yem. Wala nga ne they are short, ñoom dañoo gàtt, dégg nga? Noonu nga mën a waxee they are tall, mën nga wax they are black, noonu nga mën a waxee they are short, comme nii. Ok, they are, ñoom dañoo, dégg nga? Ñoom dañoo, boo leen di melal nu mu mën a nekke, they are ngay wax, dégg nga? Kon gis nga niñ defoon ak I ak we ak you, bu ñëwee ba ci fii nag moom adjectif bi benn du ci changé, ok, amul wuute. Beneen mooy bu ñu ko yóbboo ci temps present continuous, loolu moo fay nekkal rek they are, comme ni ñu defoon nii. Kanaa dañuy jël yeneen verbe rek pour ñu mën a am yenn vocabulaire. They are, ñoom ñoo ngi lan? They are sleeping, ñoom ñoo ngi nelaw. Ok, they are sleeping, ñoom ñoo ngi nelaw. Ñaari ay yi nag, donc i nga koy liree, bul wax sleep.
Bu passé lay nekk slept. Ok, slept, ndax moom irregular verb la. They are sleeping mooy ñoom ñoo ngi nelaw. Ok, wala they are talking, ñoom ñoo ngi wax, ñoo ngi wax. They are talking about you, ñoom ñoo ngi wax ci yow. They are talking about me, ñoo ngi wax ci man. They are talking about us, ñoo ngi wax ci ñun. Ok, they are talking amongst them, ñoo ngi waxtaan ci seen biir. Ok, they are talking about that, ñoo ngi wax ci loolu. Wala nga ne they are going, ñoom ñoo ngi dem. Gis nga, they are going to school. They are going home, ñoo ngi dem kër ga. They are coming, ñoo ngi ñëw. They are running, ñoo ngi daw. They are working, ñoo ngi daw, ñoo ngi dox ak tànk. Ok, they are working, ñoo ngi liggéey. They are listening, ñoo ngi déglu ba mu jeex. Ok, kon gis nga tim they are comme we are ak I am. Mooy lan? Mooy format they are bi ci bu ñuy wax tur, moom la ñuy wax mbooloo bi, du dëñ. Bu ñuy wax melal muy adjectif bi, du dëñ. Bu ñuy wax tim jëf ju teew, du dëñ. Bu ñuy wax tim ci wàllu liggéey, ñoom ñooy nàngam, ñoom ñooy nàngam. Donc comme niñ def ak I ak we, moom itam du dañ, format boobu du dañ, dégg nga. Bu dee ci wàllu job la wala ci wàllu melal ci seen dëkkuwaay, comme ni boo ne they are citizens, mooy ñoom ay citoyen lañ. Ok, they are citizens. Citizen mooy ki nga xam ne mooy citoyen, ok, ci dëkk bi. They are Senegalese, ñoom ay Sénégal lañ. They are English, ñoom ay anglais lañ. Ok, they are workers, ok, ñoom ay liggéeykat lañu. They are here, ñoom ñoo ngi fi. They are there, ñoom ñoo ngi foofa, dégg nga. Léegi nag citizen, bul fàtte ne dama ko jëfandikoo benn baat boo xam ne nit moo koy nekk. Léegi ma jëfandikoo at beneen baat boo xam ne du nit, maanaam rab lay nekk. Noonu laa mën a waxee ne they are monkeys. Nga bàyyi xel bu baax, they are monkeys, loolu de ay golo lañu. La ma gisoon ci tool ba, ay golo lañu. They are monkeys. Bu baax, they ngay wax de. Boo gisee ay rab yu bari, they ngay wax. Comme ni nga xam ne boo gisee nit ñu bari, noonu nga mën a waxee they. Boo gisee rab yu bari, they ngay wax, bul wax it. Bu dee benn rab, it ngay wax, comme nga ne it is a monkey, dégg nga, moom benn mbaam la, moom benn golo la. Kon maa ngi jum, donkey mooy mbaam. Ok, moom benn golo la. It is a monkey. Bu dee bu golo yu bari, nga ne it is a, they are, du wax te it is they are, parce que yu bari la. Monkeys, ñoom ay golo lañu. Ok, donkey mooy mbaam, monkey mooy golo. Ma jëlaat leneen loo xam ne dund du nit, du rab, muy they are bags. They are bags, yooye de ay saak lañu. Yooya, ndax ba nga booy wax ñooñu, loolu nit la, dégg. Yooya ay saak lañu, dégg. Noonu nga mën a waxee ne they are pens, ah, yooyu ay bic lañu. They are schools, loolu yëpp ay école lañu. Ok, they are jobs, yooyu yëpp ay liggéey lañu. Ok, they are rooms, yooyu yëpp ay néeg lañu. Ok, noonu nga mën a waxe ne they are students, ñoom ñooñu ay jàngkat lañu, wala they are teachers, ñoom ay jàngalekat lañu. Ok, déglu bu baax li ma lay wax. They are du ne nit rek lay remplace, mën na boole nit ak lu dul nit, mën na nekk ay niti kese, mën na nekk ay rab ak ay lu dul dund, muy ay mbir, garab ak yooyu.
Mën na nekk ay rabi kese, mën na nekk lu dul dund, maanaam ay garab kese. Noonu la mën a nekkaatee ak luy dund, maanaam boo boolee garab yi ak nit ñi ak rab yi. They are moom rek moo am pouvoir boobu remplacer lépp lu am ci àdduna bi. Bu nombre ba ëppee benn, they are ngay wax. Maanaam he mooy benn góor, she mooy benn jigéen. Boo leen boolee ñoom ñaar, they ngay wax. It mooy benn rab wala benn mbir muy dund. Boo ci amee ñaar, they ngay wax. Yaakaar naa leer na. Bye bye.